Mardi 5 mars. Ay waay, Mamadou Ndoye Bane, wuyul Mohamed Ndiaye mi di la woo ci suba ba tey, nekkal ci biir émission bi. Ah, mardi 5 mars 2019, 9h25 minutes moom moo jot tegal 41 secondes ci biir studio Awa Mbaye, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Booy ñaaw nga. Xalaas mooy bëgg a tàmbali nii, ma ànd ceeg sama équipe boobu. Abdoulaye Diop, maa ngi lay nuyu. Mamadou Ndoye Bane, maa ngi lay ziar bu baax.
Jaajëf sama waa ji, maa ngi lay béggee, di la ziar bu baax a baax, di ziar Ndiaye, l'homme fort de Ngabou et de Mbour et de la Petite Côte. Ñu ngi koy ziar bu baax. Di ziar waa réew mi ak waa bitim réew, di ziar waa Pire Sañ Xor ak la ko wër. Waaw, di ziar waa Ngay Ngay, di ziar waa Njëgëj, waa Kër Galo Kebe, ñu ngi leen di béggee. Waaw, foofu sama gox la.
Am na solo.
Waaw, samay gox la. Tali meewaan bi ba léegi de, Ndiaye.
En tout cas Ndiaye.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu.
Ba léegi.
Di nuyu maire Mbour ba.
Ah, maire Mbour ga.
Ñaari maire la. Maire en tant que maire sunu yaay ak maire Mbour.
Neel maire rek.
Waaw, maire daal.
Waaw, kon baax na. Maa ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax, Ababacar. Maa ngi nuyu Ndoye Bane, nuyu waa Sénégal yëpp.
Am na solo. Donc Bane, dafa mel ni biig wala sax ma bàyyi Ndiaye mu introduire la. Dafa mel ni biig am na lu commencé woon lu am solo, ñu daal di koy écho.
Biig wala démb?
Ma démb ak bërki démb ak bërki démb yëpp sax.
Non, biig mooy ci guddi gi.
Démb heure xalaas bi.
Ah, moom ma jaaxal moo ne biig.
Man damaa ne ci olof gi rek.
Da ngeen maa bàyyi may nelaw, ngeen ñëw di xalaas.
Damaa ne ci olof gi rek.
Ah démb, biig moom mooy guddi.
Démb, démb.
Non non, Ndiaye, Alaaj Assane sonal na la quoi.
El Hadj Assane Gueye.
Waaw.
Loolu kay du information.
Dama am benn xalaas bu garaaw. Su ma la ko joxoon, da nga naan day jàll. Ma daal di déglu xalaas bi ba pare, moo ko Alaaji Assane ni ko: "Waaw directeur, non vraiment Ndiaye li muy def waru koo def quoi." Mun ma: "Lu mu defati, lu mu defati?" Man ko dafa am benn xalaas boo xam ni daal man daal ñemewu mu jàll, waaye Ndiaye nee na day jàll par force quoi, soo ci waxul dina ko jàllale. Mun ma: "Lan la?" Ma explique ko, ma explique ko xalaas ba. Mun ma: "Ab dof la, soo ko joxee mu teg." Boobu Ndiaye yëglu xew de.
Mais dafa mën a tooñ.
Xalaas bu yéeme.
Alaaji Assane dafa mën a tooñ.
Xalaas bu yéeme boo xam.
Indi ko.
Yaa boobu kay.
Classe moom.
Année bi 365 jours la.
Waaw.
Dina ma woo ci bureau 360 fois.
Waaw.
Ndiaye, li nga wax fii, wax ji daa dëgër, fii daa kii, def ko lii, wàññi ko.
Ndeysaan, yow Ndiaye dina la wax lii.
360 fois Assane Gueye dina ma ko woo bureau bi ci année bi.
Man gi man Alaaji Assane dafay attaqué rek, man yaakaar booy soog a ñëw ci kër, yaa mujjee ñëw.
Waaw.
Donc c'est très normal, yaay nekk caatu kër gi, dañ laa war a neexal ak yooyu.
Waaw.
Alaaji Assane moom day xëy di ma attaqué rek.
Ne ko doo caat de.
Ah.
Caatu kër gaa ngi rédaction de recrues yu mujj yi ñooy caat yi de.
Mooy ñan?
Caat yaa ngi ci rédaction toog de.
Reporter yi ñu mujjee recruter.
Non, ñooñu ñooy caat ci biir kër gi.
Waaw.
Mais caat ci mbedd mi, ci ñi nit ñi xam. Dama yaakaar ni man ci laa bokk.
Da nga ko yaakaar. Ba ñu tàmbali woon démb.
Xalaas boobu nag ma jox la nga teg ko.
Mooy bi muy wax sànq.
Bii ma la doon wan ne nettali sànq. Bi ma doon monté fee.
Boobu mu ëpp naa teg. Boobu mu ëpp naa teg. Démb dafa am lu ñu fi commencé woon ci xalaas.
Waaw.
Mu di benn xale bu jigéen boo xamante ne ji yaayam dafa tàggoo ak papam. Amaat beneen jëkkër. Waaye jëkkëru yaayam jooju dafa teg xale bu jigéen bi bët.
Waaw, doomu jiitle.
Ñu déglu ko.
Waa, déglu.
Ma nekkaloon nag sama yaay, nekk fi pendant 14 ans yoo xam ne amul jëkkër. Yàlla def nañ ci ki mu daal baaxul. Bi mu ko takkee, Yàlla ma jëloon ko féeteloo ko sama bopp, ñu daan doxantu. Dëgg fa neex Yàlla, ma def ko comme papa. Ci kaw loolu moom dafa profité sama naïveté, parce que boobu 14 ans kese laa am. Njëkkate amoon na sama cousine bi fi nekkoon bokkoon. Njëkkate ñoom ñaar ci kaw loolu ñu ngi daan sekk chaque guddi, chaque guddi bu sama yaay ñoom ñaar loolu jur di jur xuloo seen diggante. Man nag comprendre ma woon parce que wax ji jëmul woon kaw. Sama cousine bi ni ma: "Yow de diw, defal attention bu baax ci sa papa jiitle bi ci biir néeg bi, defal attention, kii il nous joue un sale tour defi ëpps ba ñëw." Bi ma ñëwee fekk na maa ngi sol ne baa bi nag dafa génne woon samay rondeur, génne samay forme, parce que boobu maa ngi ci phase adolescence tamit, maa ngi toll nu ma neex vraiment. Ma ñëw fekk sama nijaay bi toog ci buntu bi, mu ne ma: "Yow de li nga sol nii, foo demoon?" Man ko: "Dama jàngi woon." Mu ne ma: "Da nga jàngi woon?" Ma ne ko: "Waaw." Mun ma: "Xanaa EPS nga doon def?" Ma ne ko: "Waaw." Mun ma: "Waaye li nga sol de baaxul, lii boo ko solee di génn kër gi." Léegi si la jël loxoom fi sama rondeur di jaar, Mu jël fa di ci def loxoom ni ma lii moo tax, parce que dafay marqué affaire yooyu. Sama yaram bi daw parce que xaw ma dara boobu, xaw ma woon dara dara, xaw ma ko. Sama yaram bi daw, sama kanam yaram yépp taxaw. Man ko damay tëdd, dafa guddi. Man ma doo xaaraa tuuti, man gëmmentuwuma te dama bëgg ku ma wéttali. Man ko waaye dafa guddi moo tax, te suba dama war a xëy, damay jàngi moo tax, waaye kon xam nga ne damay toog wéttal la. May dem, mu xëcc sama loxo téema ci la sëggee sëgg di ma fóon ni ma essayel. Bi ma demee nag, guddi googu yépp nelaw ma. Bi mu defee lool nag, waxuma, xam naa mu ne ah, nooy neex baa ngi. Léegi heure bu sama yaay fanaani jee, muy fanaanoo ak man. Heure bu sama yaay fanaanoo ak man, heure bu sama yaay fanaani jee, mu def la même chose. Man nag bi ma demee ba sonn, man ko man de lii dafa diis sama bopp, parce que kenn du xam yaay di xam doom. Sama yaay dama koy wax, mu ne ma bokk yaa ngi ne danga koy wax sa yaay, waaye bul xam la ciy fekk. Menacé ma de telle sorte que ne duma wax toute la journée, duma génn suñ néeg rek laa daan toog. Que guddi googu yëpp dama ko daan fanaanoo di jooy. Ma dem ba affaire yi diis sama bopp, ma ne ak lu ma ci mënti góobe dinaa ko gar, waaye dinaa ko wax sama yaay. Man ni ko yaay, bam ne ma, man ko dama laa soxla yéen ñaar. Mu xëccee ma chaise ni ma toogal, ma toog, ñoom ñu toog ci lal bi, ma jàkkaarloo ñoom. Man ko yaay, chaque jour yaa ngi dëkk sama nopp di ma wax ni sa jikko baay ji nga yor, sa baay ji dafa bon. Man ko waaye sama papa bon na trop, mais kii moo ko gën a yées. Ma nettali ko fee yëpp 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 ni mu demee du début à la fin. Léegi moom bi mu jëlee parole, mu niyee lépp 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 lépp, jaarale wax ji de telle sorte comme quoi man dama koo bëggul moo tax ma koy accuser. Sama yaay naan ma kii lu ma la desal ci àdduna, lu ma la defal. Ma sangoo samay rangoñ di ko jooy, di ko jooy, di ko jooy ay fan. Sama yaay di ma romb. Sama yaay toog na lu tolloo 2 weer yoo xam ne daf may romb ci kër gi, su ma ko nuyoo du ma fay, su ma ko joxee loxo mu sànni ma catu loxo dem. Ma muñ loolu, jékki jeex tàkk. Bi ma demee ba xam ne li mënatul continuer, ci la woo sam papa, ma expliquer ko, wax ne mineur bu tëddee ak mag, même su fekkee ne kooku elle était consente, ceci est considéré comme un viol. Tamit keneen ku ko yëg noppi ci ko complice nga. Mu mel ni gaaral la. Sama yaay gis ci boppam, bëgg fi indi nag histoire, ñëw bu ko joxee lettre bi ni ko liiral, jëkkër ji ni du ko liir, parce que boobu xam na ni sam papa ko ëpp fit, moo ko ëpp capacité. Mu ne du liir lettre bi. Sama yaay ni day dem wax ak sam papa, mu ne ko du fi jóge. Ndoye Bane, loolu di ma ronger, di ma ronger, di ma ronger ba jusqu'à présent ni waaye ji man mënuma koo bëgg. Ba nii nii li ma lay wax nii ëpp na 5 weer yoo xam ne xaw wala li des mu mat ko bëreetul, ndax mi ngi jëndeek sama yaay koo xam ne man ak moom ñoo maase, te kooku ko gënal da ko teel a mën ci côté bu ne. Ma yaakaar nag du nit, naqari na ma nag ba ci kanamu Yàlla. Sama jëkkër sax jamono yi maa ngi ci buum, mais sama jëkkër ba jusqu'à présent nii dara soo waxuma ko dara. Bëgg naa ko wax nag, mais dama amul courage. Leer na ko leeru Yàlla nag, bi may takk fekkew ma dara. Xëy na nag mën na ko gisee neneen, mais du comprendre, te bëgguma ko leeralal dara jamono yi. Wax dëgg fa neex Yàlla nag, ma peut-être bu génnee ci yow dina ko déglu, te bu ko dégloo dina xam, incha Allah. Te boobaa man tamit dinaa jël samay responsabilité, ma expliquer ko lépp du début à la fin. Mooy que ne nañu bàyyi xel bu baax seen jëkkëru jiit lay ak seen doom yi nga xam ne ñoom lañ fay yóbbaale, parce que ñu ci ëpp ñu ngi leen di sàkku guddeeg bëccëg te mënuñoo wax. Parce que tamit ku ci daje ki nga xam ne daje nag moom, waxuma laa noppi, waaye lu raw noppi dinga ko def. Bàyyi leen ci xel bu baax te ngeen di uuf seeni doom yu jigéen ñi, di leen jege, di waxtaan.
Xalaas la de lii.
Kay xalaas bu ne dégg naa ko fi. Heureusement bu bii yeggul dem, parce que bu yeggoon dem Sénégalais duñ tal leen lu dul di ko waxtaane.
Mais
Mais nag benn affaire rek laa ci jàpp de.
Waaw.
Xëy na moom moo am courage ñëw ci rajo jooytu lu muy dund parce que da koy travailler, mi ngi ci bopp bi. Mais tey boo doon lim fii ci réew mi ñoo xamante ne ji ñemee nañoo wax dund xeet bu mel nii, diñ ci am nombre bu baree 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 bare.
Ay.
Nombre bu baree baree bari.
Biir kër yi xumb. Njaay.
Waaw.
Biir kër yi li fi xew dafa yéeme de.
Ah, doy na waar de.
Xam nga jëw jiit li yeey wax. Su la rakku jabar yi waxoon nga xam. Nga ci am nit ñoo xam ne dañu yor ay rakku jabar yoo xam ne macha Allah.
Nag xam nga man
Mais nag du ñëpp nag wax dëgg Yàlla am na ay bàyyi jiitle yu baax yu baax a baax a baax a baax. Waaye am na ci ay woyu. Am na ci ay woyu de. Man ne gis naa ci waaj yoo xam ne jabar ji daa ëmb. Ñu yóbbu ko hôpital di muy matu ci. Ah? Bàyyi jëkkër, ñu bàyyi jëkkër ji ci biir kër gi, sœur bi dem yóbbu ko. Mais bi ko sœur bi yóbboo ba ñëw di sangu pour delluwaat. Mais pour mu sangu rek problème la. Waa ji jàpp ko rek ërtal ko ci biir kër gi. Teg ko choc rek ni Modou Lo Balla Gaye ci guddi gi. Ndaw si daa mujj gar yi gàddu ay bagaasam génn toog ci gardien bi.
Non, doy na waar trop.
Gis nga nit xel la de.
Kër yi daa xumu de.
Waxaale na boppam, mais waxaale na aussi képp koo xamante ne ji dund nga lu mel nii.
Njaay nit.
Ba keroog ñuy sàngoo suuf duñu ko fàtte. Xam nga lan mooy gën di doon gêne ci ñoom? Juñu na ko ci biir yi waxam mooy sama jëkkër takk na ma fekkul ci man dara. Noo koy justifier? Noo koy justifier? C'est-à-dire mu nekk loo xamante ne ji da koy doxaale, da koy màggaale, jëkkër ji di ko xoole, te bu fekkee góor bu amul sutura la, entourage am yépp xam nañu ne fekkul ci moom dara. Te nekkul dafa taxawaalu ba ñàkk ko.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la. Et puis elle était trop jeune, ah.
Nekkul ne Voilà, nekkul ne dafa bon ba ñàkk ko. Nekkul ne waaye dafa maanaam dafa yarul ba ñàkk ko. Mais ni mu ko ñàkkee ci xale bu ndaw, déggoo mu ne 14 ans la am. 14 ans bi ñu koy njëkk a def. Di bari na ci kër yi de, Ababacar.
Torop.
Di bari na ci kër yi de.
Mais Ndiaye, est-ce que teel a nekk ndaw, teel a macha Allah am ay forme waaw, wala am ay rondeur comme ni mu ko waxee, est-ce que loolu du nekk handicap pour genre?
Précoce.
Xale bu jigéen.
Sama benn mag nee na ma am na benn kilifa bu ko ne boo juddoo ci famille tane fa yaa tooñ sa bopp.
Tane fa.
Waaw.
Tane fa ci ban côté?
Moo tane nii quoi ci am-am.
Waaw.
Yaa tooñ sa bopp.
Lu tax?
Waaye boo juddoo di jigéen.
Waaw. Teel a jongoma.
Yaa tooñ sa bopp.
Dëgg la.
Mais nag Njaay, góor loo foqale foqale war ngaa xam loo war a lekk ak loo warta lekk.
Baan baan.
Waaw.
Dañ ne ko amul xel doo nit.
Waaw.
Am na ñoo xam ne duñu ay nit.
Waaw, loolu am na.
Damaa ragal ni nit war ngaa siixlu.
Waaw.
War ngaa xool lii loo war a lekk la nga lekk ko, lii waruma ko lekk ma siixlu ko ndax moom ma ko.
Voilà, c'est ça.
Dama yaakaar nit ku nekk war ngaa sañ loolu parce que góor gu ne góor nga.
Waaw.
Waaye ku ci ne ci ñun war ngaa xalaat lu rafet ak lu baax.
Mais nee naa la Waaw, mais ñi fi ne te bawuñu seeni doom di nga fi bàyyi doomi jàmbur.
nga mën di ko def. Ah waaw, mais nag gis nga baan. Li ne ci kër gii moo ne ci mbedd mi.
Ay da ngay
Boo ci naree ne ci kër gi mu ñaaw te salte te moom lu bon lu bon la nga génn ci mbedd ma rek.
Mais
Bàyyi, waaw, bàyyi ne ci kër gi.
Lor na ko de.
Da ngay gis fii ku am.
Léegi xoolal xale bu jigéen bi nan lay xoolee doomi paa boobu noonu.
Waaw. Te xale bi fi mu ne nii sëy
Moom paa bi nan la mën a comprendre jóge ci yaay ji dem ci doom ji ca yow mu leer na le kii këlee ko jur.
Waaye xam nga Njaay Xam nga Njaay kii sax waa paa bi sax jurul xale bu jigéen bi.
Yow lu bon.
Waaw, mais d'accord naa.
Mais da ngay gis koo xam ni yaayam dafa gaañu. Gars yi ci dëkk bi laay wax de, li ma lay wax nii ci wareef yeeg thème de la semaine yi, ndaw si ñëw nga papaam naan ko da ngay niroog sa yaay, soo ma reetaanee day niroog sa yaay may ree, soo doxee day mel ni sa yaay ngay sa yaay rek nga may jox ba nu ko tuy.
Baax na.
Mooy li kii wax rek, nit bu amul xel moom rabu àll ya.
Sama wax jaa ngi ñëw de. Sama wax jaa ngi ñëw.
Njaay.
Yor tànk, yor ay nopp ak yooyu.
Wuy ma.
Taxul nga nekk nit de.
Kër yi dañoo xumbu.
Wuy ma.
Kër yi xumb na.
Leneen lu xumba ngi nii, kii nii xalaas bi ci topp.
Bu ci topp noonu.
Benn waay la boo xam ne
Ca Tëngéej la.
Moom buñ ci teelu ta wax àddunaam dina yàqu.
Waaw waaw.
Ababacar.
Waaw.
Waa ji.
Waaw.
Eh.
Ah.
Vol.
Yamal foofu.
Maa mënul liir wala lii
Ndiaga Mbaye nee na Yaa war a wax yaa ñu saf bu mu la tax a wax.
Mënoo liir. Loo xamul.
Waaw.
Yow mënoo liir.
Waaw, mais nag Ndiaye yaa wax a wax, yaa war a wax yaa ñu saf ak lee ñu bind fee nga war koo liir.
Moo tax man ne bu ci yegg.
Non, ba ko Njaay di bind laa ne ko bu ko bind.
Njaay lan?
Xam nga tamit Ndiaye.
Yow yomal xiyam yaa ñoo ko nar a yàgg.
Xam nga tamit Ndiaye yaag baan mii xaw ma kan moo ci bind. Mais da ngeen a war a mën a xam ni man seen def laa. Man bu ma xoolee rek pour man lii dama ko war a liir.
D'accord, moo tax ma teel laa araftu.
Waaw, vol la laa gis ni bind fa.
Li Oustaz Taïb di wax da nga koy avertise. Ngay teel a avertise. Déglul waa ji.
Ayca.
Gont ba wàcc si guddi gi laa seetaan match yi ba mu jeex. Bon, bu mu jeexee ma génn nag suñu kër war a dem sama benn gàlle copain. Bu ma fa demee, bi may dem ba si yoon bi noonu bay xaw a sori laa tas ak benn góor. Léegi nag góor gi xaw naa mag la nag noonu. Léegi bi may dem ba koy bëgg a dépassé rek, mu tourné tourné bu gaaw, daan ne ma: "Sama doom, tax gaa, baal ma, baal ma sama doom." Après ma tourné, ma tam ma taxaw. Gaawante nag daal di may jox loxo, daal ne ma: "Sama doom, dimbali ma te Yàlla tax, ndax dama sonn te njaboot yi sew laa yor te maa ngi nii xaw ma fan laa jëm. Dimbali ma te Yàlla tax, ah nga dimbali ma rek, loo am nga jox ma." Ma ne ko: "Ah waa, xaar xaar." Fekk maa ngi ma làmb samay poos, ma ne: "Ah góor gi fii de wax dëgg Yàlla moom yoruma fi xaalis, waaye xoolal suñu kër a ngi nii, kañ ñu ànd léegi léegi ma dugg suñu kër ma jox la." Bi ma demee ba suñu biir kër, ma ne ko: "Góor gi, xaar ma ma ñëw." Mu taxaw si buntu kër gi. Diggante boobu nag ma dugg suñu biir, ubbi sama néeg, jël xaalis. En plus ma génnaat taseeg samay rakk yu nekk foofu noonu. Man leen: "Booy, paa bi day sàkku ndimbal, ku si am dara jox leen ma, ma joxaale ko." Waaye booy gaawantu làmb, sama rakk bi génnee joxe, sama beneen rakk bi aussi moom mu ngi doon reer, moom tamit mu làmb poosam génnee jox ma. Paa bi dugg ba suñu biir perron, ma ne ko: "Góor gi, am lii, lii bëriwul nag, mais jëlal, waaw, te Yàlla tax." Mu daal ne ma: "Waaw kay, jërëjëf." Man tamit ma daal di koy xaw naa xool naa ko nag yoon bi mu jël noonu. Après nag laa xëcc suñu buntu kër korosé. Finalement bi ma reeree ba pare laa jóg war a delluwaat fa ma jëmoon. Ma jékki-jékki man daal sentiratuma sama bopp daal. Waaw, yëgatuma man, ma sentir ne man mii yaa am na lu jóge si man. Man dafa mel ni am man daal am na lu jóge si ma. Jékki-jékki jël sama loxo teg si sama kanam, ma sentir ne nekkatuma góor. Te maanaam dama ne góor gi daal yóbbu na samay awra daal. Waaw, yóbbu na samay awra, te man lu baax rek laa si jublu woon kese, ndax daf maa woo wax ak man ne ma: "Sama doom, dimbali ma te Yàlla tax." Góor gi nee na ma man, nee na moom pàkk këriñ la yoroon, nee na da koo jox benn xale, xale bi jaay ko dem Côte d'Ivoire, daw dem Côte d'Ivoire. Nee na moom ba tey yoratul dërëm dërëm. Nee na booy bi yóbbu na xale alalam yépp. Léegi bu mu waxee loolu nag, man tam ma yërëm ko, ne ko: "Góor gi, loolu metti na de, loolu moom kooku nan la mënee loolu?" Mu ne ma: "Ah, gis nga de sama doom, nii la ma def." Maanaam li ma lay wax nii, fi mu xewee mooy Tëngéej, Daaru Rahman. Mais paa bi moom franchement mag la. Waaw, mag la moom. Waaw, ni ma ko gisee paa bi mag la, te aussi maanaam buy dox day sëgg. Non, paa bi làkkat la. Dafa mel ni man xale buy soog a juddu, awraam nu muy mel noonu la ma def daal. Da ko yóbbu mu des tuuti, maanaam mu leer na ma ne man mii, man kat musuma mel nii, musuma sentir nii sama bopp, musuma yaakaar ne nit dina mën na dina def jëf jëf mu mel nii. Keroog ni ma def, amaguma soxna nag, parce que bi ma demee wër ko ba tas ba sonn, ah ma xam ne mënuma koo gis. Après ma delluwaat suñu kër, jàpp jàpp daal di bi ma jàpp ba pare, julli ñaari ràkk ba pare, ñaan si suñu borom, ne ko: "Suñu borom, bu dee paa bi man lu baax lu ma si jublu woon ba lii fekk ma si, ah maa ngi ñaan Yàlla nag ma àtte ak moom, Yàlla na ma Yàlla àtte ak moom." Parce que man bu ma mësaan tëdd sama néeg, dama daa yëg sama bopp normal, mais bi ma tëddee ba tëdd naa ba ay presque mënatuma nelaw, ay 3 heures du matin, 2 heures du matin. Yënguwul sax, yënguwul ni ko paa bi defoon, ni ma la ko expliqué yow noonu la mel. Maanaam dafa day gën a dugg di gën a ndaw. Man tamit mu tere maa nelaw tamit. Ma ne waa man mii, mais man nii nii nii, mais man maanaam dama sentir ne man sama àdduna tukki na daal, loolu laa wax. Dafa ma jàpp carrément, affaire dafa ma jàpp, sonal ma. Waaw, ba pare ma ba mënatuma lekk, su ma tiimee lekk damay lekk tuuti jóg. Suñu waa sama yaay daf feebar, ku ma mën a dimbali ba génnee ma situation yi ma nekk.
Tere naa leen nuyoo, tere naa leen nuyoo de, mu ne nu nuyu kenn. Ah waaw.
Réew mi nag moom, réew mi nag liñ ci war a wax dafa bari nag quoi, vraiment. Léegi boo nuyoowul ñu ne amoo yitte, boo nuyoowee ñu say yëf la ñuy jël yóbbu. Waa léegi nit ñi nan la ñu war a def?
Ah.
Xanaa di ñaan Yàlla mu ñuy muccal rek.
Man de du ma nuyu kenn.
Ñaan Yàlla mu ñuy muccal rek.
Dëkk waaw, da ngay baax.
Bu la joxee loxo nga téye sa loxo, ñu ne dafa fuuy, Dafa yëg succès, dafa ñàkk yitte.
Da ngaa ñàkk yitte.
Boo joxee loxo, yow sa àdduna mën na faa jaare yàqu.
Ndax xam nga xale bii nga doon dégg muy wax ni xaw ma ku nekkul ci stress, ku nekkul ci problème, ku nekkul ci jafe-jafe, waaye moom mi ngi ci.
Léegi nag ka ko teg, wax naa la fii benn jour, ma ne la am na benn, bon, xaw ma sax ndax boroomi xam-xam lañ leen tuddee, parce que man nit moom bu yoree xam-xam boo xamante ne ji du ca def lu baax, du ma nangu ne xam-xam la. Waaye benn jour mës nañ ko laaj, ñu ne ko lan moo tax nit di nuyu nit di yóbbu ay dollaram en quelque sorte pour mu gën a oyof, maanaam yóbbu daal li mu yor. Mu ne niñ koy defee mooy Paate day yor boo xamante ne ji doyu ko. Mu dem gis Medoune Xulle. Medoune Xulle am xam-xamam. Ne ko mën naa la ko échanger. Paate fay Medoune Xulle.
Mbete Kolobaan.
Medoune Xulle nag day xool koo xamante ni, parce que je pense ci am na bés bu ñu koy def. Du tous les jours lañ koy def, ci li ma waa ji wax. Du bés bu nekk lañ koy def, du waxtu wu nekk lañ koy def. Léegi nag moom day dem, Medoune Xulle moom day dem di wër, bu jotee benn bu baax esel Paate. Bu doxul mu delloo booba. Ba yem ci bi Paate soxla, mu bàyyee ko ko.
Eh waay.
Léegi nag dañuy jëlee ci Medoune Xulle, day jëlee ci góora jox Paate.
Coppet ci bi, ñaf ci bi.
Waaw, moom loolu la ma wax, mooy explication bi ma jox.
Dina ko
Am na nag yeneen détails yoo xam ne boo duggee sax day nuur leneen, mais am na daal nuñ koy defee, fuñ koy defee, buñ koy def, lu ñuy wax.
Ma Xam nga man nag, man xam nga yii yi muy ñëw ci rajo yi dafa bari.
Am na ñoo xam ne aussi dañ ci wut alal.
Njaay.
Am na lim boo xam ne boo ko ci dajalee da ngay am alal.
Xam nga tey jii yi Njaay yii nii.
Astafirullah.
Waaw, Aba mu yi muy ñëw ci rajo yi dafa bari. Affaire yi bare bare ba un jour man ne nag man lii man mënuma koo gëm, comme auditeur bi toog ci rajo naan li est-ce que li am na. Waaye waa ji fi ñëwoon, man ne ko ma xool, waaye affaire yi dëgg la. Waaw, man day am na ñaar ñoo xam nee naa leen ma xool. Man reportage moom day mat ba ma ne ko na xool, ma xool.
Te loolu moom jàngaluñ la ko.
Ah, man dem na.
Déet, véracité de l'information.
Ubbi kalpe bi wan la ay dollaram.
Ay recoupement yooyu moom yeggul foofu.
Ah déet, parce que nit ñi dañ naan du dëgg. Affaire yi ku mu dalul rek doo ko gëm ah.
Loolu nag baan moom jàngale wuñ ko
Non, mais baan xanaa baan sa sob du yegg ci nit ubbiloo ko li kalpe bi ne ko wan ma ñaata dollar a ci am.
Maa ko xool kay.
Ay 1 dollar.
Waaw, yow matu ko sax, ay fis na fa ne.
Man de sama man de Njaay.
Léegi man xam nga lu may ñaan ñi nga xamante ne ji parce que Ay waay, bàyyi waxi dollar.
sama wax ju bari ji ku yóbbu woon sama dollar yi. Dag maa bëgg a rey.
Weer waa ngi soog a dee wuyu ma.
Waaw.
Li ñuy ñaan mooy ñi nga xamante ne ji Yàlla may na leen xam-xam.
fu ma jëm.
Parce que xale bu toll nii nga bëgg a yàq avenir am nii, day compliqué.
Problème la.
Képp koo xamante ne ji jàpp nga ne mën nga ci dara, dimbale ko. Sonn na de. Te man gëm naa ne lu loxo def loxo mën na ko dindi.
Dëgg la.
Am na, am na, am na.
Yàlla sax dalay teg feebar nga ñaan lu mu wàcc la. Te xam nga loolu dogalu sunu borom la.
Dëgg la.
Lu mu def rek wut na saafara.
Am na saafara si.
Partenaires yi, may leen ma tuuti rek. Waa Dream Skin lay commencé tey di gamme de produits boo xam ne Uniparco moo ñu ko indil. Gamme complet la, dara manqué wu ci. Li ko doore ci savon bi, gel de douche bi, lait de corps bi, huile bi, ci gàttal lépp ba noppi muy gamme de produits boo xam ne dañu ko enrichir en vitamine E. Ñoo di ko fii pour jigéeni Sénégal yi nga xam ne dañu bëgg peau bu yanji, dañu bëgg der buy nes nes yi, du am benn tache, imperfection bu nekk sa yaram. Yow mi koy utiliser, gamme de produits Dream Skin da koy maanaam da koy defar ba mu baax. Gërëm également waa Sense di marque de référence boo xam ne ay produits électroniques, électroménager ak i complément accessoire la ñu indil. Ñuy wax ne bu fekkente ne yéen a ngi Ziguinchor, ca Bass Thioub Al Mouridia Télécom ngeen koy amee Ziguinchor. Fallou Fall, Fall et frère. Mais Ziguinchor également Cheikh Diaw ca diwaan électronique, Tamba Mara Mbaye fële nga xam ne moo ci Tamba ba léegi, Jogo Ndiaye ca Gaawaan portable. Danañ ci dellu si waat ci yeneen partenaire ndax distributeurs yi bari na. Gërëm également huile ñaani mi nga xamante ne ji moom mooy diwlinu gerte bi nga xam ne ñëpp ko taamu ndax du fuur te it du lakk, amul benn cholestérol, ba noppi ñu enrichir ko en vitamine A. Xam nga loolu foo ko dégg, fajkat yi, docteur yi nee nañ dafa baax ci yaramu doomu aadama ak li koy dundal. Waa Sonacos indi ko ànd ak waa Sénégal ngir bëgg a suqali mbayum gerte, ndax buñ ne huile ñaani, ñëpp xam nañ ne gerte gi ñu bay ci réew mi lañ koy defaree.
Muy lu am solo.
Waa kër Serigne Touba Fall et frères yi nga xam ne ñooy borom de luxe yi, indi également ay déodorant de luxe, indi ay cuuraay yu mucc ayib, ñëpp di ko xëccoo, ñoom it di partenaire ci xalaas. Mais également gërëm Sakanal magasin nga xamante ne ji dañu indil ay carte prépayée di yombal njëndum ravitaillement, muy guléet nag ci Afrique, loo xamante ne ji ay lu plus de 16 000 articles mi ngi ci suñu site www.sakanal.sn. Nga gis lépp lu ñuy jaay, def sa commande, sa ravitaillement, ñu indil la ko sa kër, nga fay. Sécurité la, mais également da ngay économiser sa xaalis, économiser sa temps, soxlaatul di déplacé wu di dem fenn. Infinix mobile ñoo ngi jéggalu ci ñoom ndax dañu ñu waxoon ne dañu am benn produit bu bees boo xam ne Hot 7 la tudd. Bon, jotul woon a jàll ci publicité yi. Ablaye, may ko auditeurs yi ñu xool lan mooy Hot 7, ñu dellu si waat.
Infinix Mobile, marque téléphone bu mag ànd ak technologie yi gën a avancé ak Qualité bu wóor te garantie. Mu indi ci modèle bu bees pour ñi bëgg téléphone bu manquéwul dara, garantie, bari classe te yomb, di Infinix Hot 7, écran encoché bu 6,2 pouces ak appareil photo 13 mégapixels bu leer, am photogénie ak intelligence artificielle, am beneen caméra ci ginnaaw tax ngay am photo portrait yu professionnel net te set, mémoire 16 giga ak 32 giga pour def ci lu la neex teg du musa planqué nekkay utiliser te loo ci def te la koy protéger fu wóor. Infinix Hot 7 jàmbaar ànd ak batterie bu 4000 milliampères na mun see wax téléphone 8 waxtu te du déchargé. Tànn su bu la neex ay couleur yoo musul gis fenn, lu su mel ni aqua bleu, noir de nuit, violet cosmique wala or champagne. Téléphone bu ànd ak écran encoché ba noppi gën a yomb, super écran, super batterie, jaay la liggéey ci prix bu yomb. Loolu Infinix ak Hot 7 rek lay doon, rek lay doon.
Infinix, the future is now.
Am na solo.
Ma ngoog ba muy Hot 7 bi. Ban ñu doxal.
Am na solo.
Abus de confiance.
Ñu bàyyi nañ ba nuyoo. Nañ ba nuyoo.
Waaye ay ca waxtu waa ngi dem ban.
Bii indi woon nañ ko fi bërki démb.
Dégg naa Sénégal fii nii.
Waaw.
Am na lu toll ci. Waaye dimbale ma waay.
Lan ci?
4 millions 500 célibataires.
Ci ay jigéen.
Waaw.
Waaw, ci jigéen ñi.
Ci liñ xam.
De man ONG bi ko def nee nañ Angleterre la fekk baax. Moom nu mu xamee suñu célibataires yi?
Ni ñu recensé parce que dañu recensé.
Non, ci Recensé lan?
Dañoo laajte ñi sëyul.
Waaw, d'accord, mais am na ñoo xamante ne ji ñoom seen sëy tas na, ñu ngi toog seen kër. Am ñoo xam ne dañuy waaj a defarewaat.
Boole nañ leen ci.
Mais ñun nag wuy ma ñoo tane yeneen réew yi de. Ndax Sénégal nee nañu 40 % la célibataire ñoo fi am. Mais xoolal Mauritanie 42 %. Nigéria 42 %. Mali 52 %.
Ñoom premier tour lañ jàll.
Mais Tunisie moo ëppale.
Premier bu la.
Tunisie dafa nekk ci célibataire. 62 %.
Faaw ma def tournée de.
C'est que enquête bi ci réew mi war nañ koo defaat.
Faaw ma tournée de.
Eggaleel.
Faaw ma wër Afrique daal, tournée daal, seet waa Afrique daal.
Fooy njëkkee Mali.
Waa tournée rek.
Ah, pour kii.
Waa tournée daal, xool leen.
Ñun suñ 40 % yi doo fexee ñu jeex.
Fii laay commencé di tourner, xool leen, di leen massa waa massa massa leen.
Mais nag célibataire yi 42 % yi leer na ma ne 40 % célibataire yi nekk Sénégal. Leer na ma ne 25 % yëpp faru rabaleen tey. Te loolu mentionné wuñ ko ci enquête bi.
Mais dañoo rooroon a def constitution bi gars yi di takkandoo ñaar.
Bonne constitution?
Bii nii ñu yori koppar di takk ñaar.
Non, dañoo wax ne président bu soxla deuxième mandat takkal deuxième femme, boo soxlaa troisième mandat takkal troisième femme. Loolu la ñu war a def. Député bu bëgg a remplir, boo amee benn mandat législation nga boo bëggaatee beneen nga takkaat beneen. Noonu lañ ko waroon defee.
Ku fi am rajo ak télé nag.
Ça dépend lu organe di yokk nga yokk.
Boo amee benn rajo.